Am na ci ay ustaas yu nekk fii sax ñoo xam ne foofu lañ jàngee, 2000 dollars lañ leen di fay par weer ci jamono jii. Man xam naa ci ñu bëri ñoo xam ne réseaux sociaux yi lañ topp ak rajo yi di wax rek, ñi leen di fay 2000 dollars te mu ngi jógee Arabie Saoudite. Ñu bëree bëri ñuy dem ci arab yi di ñëw di soppi doxalin, di soppi comportement. Complexe d'infériorité boobu li leen ko yóbbee, d'abord bi ñuy dem, ñu ci bëri bëri ci ñoom, nañ ma baal, mais ñàkk ñàkk moo leen yóbbu woon. Dañuy dem pour mën a am changement ci situation sociale bi ñuy dund. Dem ñu jox la bourse, demoo fa à sa gré, say parents yóbbuñu la fa, dañ laa may bourse di la dimbale. Ku la abal gët fu ko neex ngay xool. Dañ lay takkal ay lunettes, nee la téere sàngam bu ko jàng, téere sàngam bu ko jàng, jàngal téere sàngam ak idéologie sàngam. Boo ñëwee ñu tabaxal la juma, di la jox ay financement par weer. Am na ci ay ustaas yu nekk fii sax ñoo xam ne foofu lañ jàngee, 2000 dollars lañ leen di fay par weer ci jamono jii. Man xam naa ci ñu bëri ñoo xam ne réseaux sociaux yi lañ topp ak rajo yi di wax rek, ñi leen di fay 2000 dollars te mu ngi jógee Arabie Saoudite. So complexe boobu moom moo leen jàpp. Waaye tamit ñun ñu am responsabilité, mooy li suñu mag ñi jàng, ñi war koo génnee ci génnin bi dëppoo ak jamono, pour que ñi jàng nasaraan ak sax ñi jàngul mën koo approprier ñoom, parce que ñee dañoo fexe moderniser seen discours ak seeni téere ba mu dëppoo ak jamono. Chaque jour ma koy wax, boo duggee ci Google léegi dem ci recherche benn masala ci l'islam, fi mu toll nii burdu bi nga ma laaj, boo ko doon recherche ci l'islam, Google boo ko tapé, les 20 sites yi apparaître, les 20 premiers sites yëpp ay sites ñi am idéologie arabe yooyu noonu la. Nga xam ne dañuy araamal burda, dañuy wax ne jàng burda baaxut, gëm li nekk ci biir burda baaxut, dem ba wax ne sax ku gëm burda julli sa ginnaaw daganul, boo rendee kenn waru koo lekk, kenn waru laa may soxna.
Loolu la ñuy def sur internet.
Te dañoo déployer les moyens ba am audience boobu, am visibilité boobu. Léegi ñun, de notre côté, qu'est-ce qu'on propose? Seen téere yi, boo demee Europe fi mu toll nii, nga dem ci yeneen dëkk yi, seen téere yi dañ koy traduire ci toutes les langues yuñ ko mën a traduire. Téere Sëñ Touba yi, téere Baye Niass yi, téere Sidi Hadj Malick, ñaata lañ ci traduire ci langue yu accessible ci àdduna bi fi mu toll nii? Jàngale ni ñuy jàngalee ñoom, dañuy ñëw wan la ne ils sont civilisés, affaire caaxaan yi nekkuñ ci, alxuraan, sunna, Yàlla, yonent bi, point à la ligne. Alors que ñun, ñenn ci ñun, du ñëpp, buñ ñëwee toog ay mbëkk lañ lay wax, ay gént lañ lay nettali, ay nangam lañ lay nettali, alors que kilifa yi ñoom ci seen bopp jàngale nañ jàngale bu wér boo xamante ne moo gën a cher diamant boo ko tegoon ci table.
Est-ce que masoon ngaa xam ne ñi nga xam ne ñooy wahabiste yi am nañ ay jaar-jaar ak Serigne Touba radiyallahu anhu? Bu fekkee mosoo ko woon a xam, ñoo ngi lay ñaan nga yaatal vidéo bi te seetaan ko ba mu jeex. Dafa am benn mufti Shafii yi bu nekkoon Madina bu ñuy wax Cheikh Muhammad wala Cheikh Omar ibnul Muhsin al Kurdi al Kurani al Shafii. Jamono ji wahabi yi jegee Madina, dafa bind ab leetar jamono ko ci Serigne Touba radiyallahu anhu, di ko ca xamal situation yi ñuy dund, di sàkku ci moom ñaan. Leetar bi mi ngi nii, gars yi dañoo gaaw wedd nag, waaye danaa indi source yi insha Allah. Amma baad, fa min ahli almadinati munawwara al ashraf wal aimma wal muaddinin wal axwaas wa jamiha xuddaami xurumi almustafa sallallahu alayhi wa sallam ila xadrati al ustaas sayxu tariqati alqadiriya wala sayxi tariqati alqadiriya wa gayriha min aturuqi dalla ila llahi wa rasuli wa mursidu almuridina ila sirati mustaqim wa ila shariati sayyidi almursalin mawlana Ahmadu Bamba. Assalaamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Foofu la commencé, dafa commencé wax leetar fan la jógee. Mi ngi jógee ci waa Madina, ñu tedd ñaa, noddukat ya ak imaam ya ak mboolem ñiy garde xorumu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëm ci benn sëriñ boo xam ne kàngam la ci tariqa xaadiriya, muy si Ahmadu Bamba. Yàlla jàmm Yàlla nekk ci yow. Dal ne ko nu'limu siyaadatak, ñu ngi lay xamal bi anna al wahabiyina qad xarubu al yawma ila Madina Munawwara. Wahabiya yi de jege nañ Madina Munawwara, comme seen xamlaat yooyu noonu, seen cong yooyu. Wa nahnu al yawma fii diiqin sadid, ñu ngi ci tey nag moom ñu ngi ci ak xat bu taratar, maanaam ñu ngi ci situation yu tar. Waxat arsalna ila jamii al wasilina ila Allah fi jamii al jihaad ay yamudduuna bi duaihim, maanaam yebal nañ ci mbooleem ñi àgg ci Yàlla tey àggale ci mbooleem wàll yi, yebal nañ ci ñoom ngir ñu tëbbuñu dolli ñu seeni ñaan, bi an yufarrij Allahu anna ma nahnu fihi, ngir Yàlla wuññi njàqare li nga xam ne ñu ngi ci ñun. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran: yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi alwasila, na ngeen sàkk wasila seen diggante seen borom. Ñëw na ci xadis boo xam ne Abu Musa moo ko jëlee ci yonente bi, te mu nekk ci sayxaani, yaani Sahih Buxaari wa Sahih Muslim: al mu'min lil mu'min kal bunyaan. Leetar bi nag ki ko bind mooy mufti Shafii fi Madina Munawara wa qaadiha Cheikh Omar ibn al Muhsin al Kurdi al Kurani al Shafii. Lii mooy leetar bi. Moom sax daf caa boole ay bayit nag moom yoo xam ne da ciy tàggaale Sëriñ Tuubaa: nuurul wilayati saatiul burhaani yaxfi bihi mutanawwir al azhaani fansur lahu mutajalliyan fi wajhi man Jalla jawaadal jahli fi suudaani, daaka al imaamu cheikhu Ahmadu man gada mutaraddiyan bilhamdi wa shukraani. Mu ay bayit yoo xam ne bayit yu neex la, di ci tagg Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, moom mufti Shafii boobu. Lii nag mi ngi amoon 1925, 1925 boobu Sëriñ bi ngi Jurbel. Lii la Sëriñ Ibrahima Jóob Almasari di wax ca bayit ya: ahlul madinati max ahlul ijaasi bila nukrin atawka li suqya faydikal jaari. Waa Madina ak waa Xijaas ñoom ñëpp ñëwal nañ la ngir sàkkoo màndalu ci sa faydu mii nga xam ne day daw bu xaaw. Sëriñ Musaa Ka di ko wax naan: te Tayba ak waa Makka jox nañ la seeni mbir, xanaa at ma wahaabi ñëwee boo demoo Tuubaa. Maanaam ci waa Tayba ak waa Makka jox nañ seeni mbir, la cay firnde rek mooy at ma wahaabi yooyu ñëwee foofu. Xanaa atum wahaabi ya moomee demoo Tuubaa. Ñu ne ko lu xewoon? Mu ne juróom-ñaara àndoon ñëw ne Seex Bamba ñoo ngi ñii, fayal ay wi mbaa duñ dellu ngir Tayba mooy Tuubaa. Juróom-ñaar yi ñoo ànd ñëw ne ko Sëriñ Tuubaa ñu ngi nii, fayal ay wi, waaye fexeel ba wahaabi yooyu moom duñ ci man dara ndax Tayba mooy Tuubaa. Ndax Sëriñ Musaa Ka waxee ca xasidaam ga. Ñu ñëw ci léegi nag, ñu ngi ñëw ci raddu gi, maanaam Sëriñ Tuubaa tontu li mu leen tontu. Léegi nag gars yi dañoo mën a weddi leetar bi. Képp ku bëgg mën ngaa dem ci Abdullahi wa Xadim Rasulihi, téere bu am solo la ni Sëriñ Tuubaa, wala nga dem ci Cheikh Ahmadou Bamba al Iqaama Jabriya fi Jurbel, wala ci yeneen delluwaay yoo xam ne boo fa demee da nga ko fekk leetar bi. Sëriñ bi mu leen tontu dafa commencé ci ni mu baaxoo commencé: Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik anni bi qadari azamatihi ila ruuxi sayidina Muhammadin fi l arwaax wa ala jasadihi fi l ajsaad wa ala qalbihi fi l qulub. Dafa commencé ci loolu. Tontu li gudd na lool, waaye pour gàttal ko, ñëw ci génn xasida goo xam ne ma nga cay leeral ak li leen ci ñaanal ñoom waa Madina. Tàmbulee ca ila nabiyin rasulin jaana bi huda, jëm ci ab yonante boo xam ne moo ñu indil ak njub muy Alquran. Mun suxtadaa bi kitaabin jaabihi fa hada, abqaa taxaaya bila gishin wala kadarin min alxadimi allati yanxuhu multaxada. Maanaam ay nuyoo yu sell, nuyoo yoo xam ne day des ba faw, yoo xam ne amul lenn lu koy rax, amul lenn lu koy naxal, yoo xam ne mi ngi jóge ci man mi nga xam ne maay liggéeykat yonante bi, liggéeykat bi nga xam ne chaque jour rek day jublu yonante bi bu sopp jëm ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Ila nabiyin. Dem ba ci biir mu naan: ahlul madinati minni sarmadan lakum abqa salaamin yutibul qalba wal jasada. Yéen waa Madina, na ngeen xam ne de ab nuyoo bu sell, nuyoo boo xam ne day teyal aw xol ak yaram, nuyoo bu jugee na ci man jëm ci yéen. Laa ziltumu dahra fi safwin wa tawsiatin yakfikum allahu lil jannati man amala. Yàlla bu ngeen den diirub jamono di nekk ci ak sell ak dund gu neex, dund gu yaatu, Yàlla fegal leen ayu képp koo xam ne ku dëng la wala ku jalgati. Lii ci leetar bi la bokk, wala ci raddu tontu sëriñ bi la bokk. Lees na ci def bañ a vidéo ngir bañ a guddal, gën a leeral mbir yi ni mu demee ak yooyu noonu, nga xam ne sëriñ bi fan la jaar ak wahabi si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, déglu leen jaahil bi nga xam ne liir sax mënu ko liir, muy Alpha Ba.
Busayri nee na: yaa akramal xalqi.
Ko bind libanais quoi.
Yaa li man aluudu bihi siwaaka inda xululil xawaadisil amami. Nee na yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yow yaa gën ci xeet wala ci lu Yàlla sàkk. Loolu amul problème, loolu am na wuute ci borom xam-xam yi. Mu ne amul kenn ku may xettaliku ku dul yow su ma nekkee ci ay tolof tolof. Mu ne amul kenn ku may xettaliku ku dul yow su ma nekkee ci ay tolof tolof. Loolu benn la. Comme loolu benn bokkaale la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xettaliku kenn du ko def lu dul ci Yàlla, muslu kenn du ko def lu dul ci Yàlla. Ñaareel bi.
Seetetet, mais xanaa nag laata ngay mën a firi ab bayit nga mën koo liir. Nee na yaa akramal xalqi yaani man aluuzu bihi, yaa akramal xalqi maali nga naan yaani siwaaka inda xuluuli, siwaaka inda xuluulil xaadisil amimi, mu naan siwaaka inda xuluuli xawaadisi. Tët, xam nga yow ni nga waroon a def laata ngay firi bayit bi, te ni nga ko firee sax danga koo jaxase, mooy dangaa waroon dem jàngi bayit bi ba mën koo jàng ba pare.
Muhammadin al Busayri si bayit bi mooy bayit bu njëkk bi, daf lay ishaara, daf lay junju li nga xam ne ñëw na si xadis, muy xadisu shafaati. Xam nga bayit bi sax si yowmal qiyaam lay wax: yaa akramal xalqi maa li man aluuzu bihi siwaaka inda xululil xaadisil amimi alqabani xawaadis. Mu ngi lay junju xadis boobu nga xam ne xadis bu wér la, mu ngi si téere xadis yu bari, mu ngi si Buxaari. Yenente sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal qiyaamee ba nit ñi nekk si tartar, sunu borom maanaam jant gi ñu wàccee ko, dégg nga, nit ñi nekk si jafe-jafe, nekk si métit, nekk si ak tartar, nee na nit ñi dañuy ñëw si aadama di sàkku si moom ak xettal ngir aadama xettali leen. Aadama na leen lastu laha, maanaam li ngeen di sàkku si man munuma ko, dem leen si yenent Yàlla Nooxin. Am na riwaaya boo xam ne sax daf na dem leen si yenent Yàlla Ibrahim, ndax moom mooy xalilullah. Bañ ñëwee si Ibrahim di sàkku si moom ak xettal, Ibrahima ne leen lastu laha, dem leen si yenent Yàlla Muusa, ndax moom mooy kalimullah. Ñu ñëw si yenent Yàlla Muusa, Muusa ne leen lastu laha. Ñu ñëw ne leen dem leen si yenent Yàlla Isa, ñu ñëw si yenent Yàlla Isa, mu ne leen lastu laha. Ba nu ñëw si yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi ne leen ana laha, li ngeen di sàkku maa ko mën. Alayhi salaatu wassalaam daa di, dégg nga ko, dem sujóot. Xadis bu gudd la. Sunu borom ne ko irfa rasaka, yëkkatil sa bopp, sal toota, laajal ñu jox la, dégg nga, washfa tushaffa. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam ne ummati ummati, sama xeet sama xeet. Léegi Muhammadin Busayri ni bisu yowmal qiyaam, waaw, yaa akramal xalqi, yow sayyiduna Muhammad, yow mi nga xam ne yaa gën a tedd si mbindeef yi, te bisu yowmal qiyaam la ñuy xam ne yaa gën a tedd si mbindeef yi. Kon maa lii man aluuzu bihi, aw ma man Muhammadin Busayri koo xam ne danaa wéeru si moom si waaka ku dul yow, inda xululil xaadisi al amimi, fas wàccuk xew-xew boobu nga xam ne al amim dafay matale ñépp, muy yowmal qiyaam. Kon daf lay ishaara si xew-xew yowmal qiyaam, bis boobu nga xam ne nit ñi si yenent Yàlla Muhammad la ñuy mujjee alayhi salaatu wasalaam xettali leen. Mu waxaat ni
Moo tax gaañe dañuy coow rek, yar sa sikkim ba mu gudd rek, ñëw biddaa. Li ci gën a yéeme sax, bu ñu koy wax ñu nosal seen baat, kooku biddaa la. Loolu ciy nosal sa baat. Biddaa kay booy wax biddaa la, nel lii biddaa la, bu dee sunna la, nel sunna la. Même bu ñuy liqaam sax dañuy nosal seen baat yi, allahu akbar, allahu akbar. Loolu ay affaire u caaxaan la yu kenn xamul, affaire u toppandoo yoo xam ne kenn xamul lu mu. Booy liqaam da ngay liqaam rek, waaw, jërul nosal baat, jërul nu mu tuddati, waaw. Dañ naan lii yonent bi defu ko, ñàkk a defuk yonent bi mbir taxul ñuy tere loola. Bu doon looloo kon yonent bi du tere dara, lu mu bëgg ñu bàyyee ko da koy bañ a def rek noppalu. Ida kaana tarku xujjatan fa nahyu laghwun. Yonent bi bu fekkee bu amee benn affaire boo xam ne mësu koo def rek, kon léegi loolu dañ koy tere. Kon kay yonent bi jëratul muy tere, jëratul Yàlla naan wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Jëratul muy tere, kon na bàyyi rek, na bañ a def rek, lu mu bañ a def ñu bañ koo def. Boo jullee suba ba noppi ñu ne la sib nañ ci yow nga julli ñaari rakaa ngay naafila. Boo jullee tàkkusaan ba noppi ñu ne la sib nañ ngay naafila. Lu tax yonent bi tere ko? Moom kay bu doon bañ koo def doy na, kon na noppi rek, bu jullee suba rek bañ a naafila. Su ko defee ñu ne kon lii araam na. Dama ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu bëgg ñu bàyyi ko da koy tere. Yonent bi deful nangam, loolu du lay. Yonent bi deful nangam, loolu du lay. Mais yonent bu fekkee dafa deful nangam ba noppi tere ko, kay ñoo xam ne dañ ko, ndax Yàlla dafa ne lu leen yonent bi tere bàyyi leen ko. Waxul lu yonent bi bàyyi, waxul lu yonent bi deful. Dafa ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen tere, wa ma nahaakum anhu, waxul wa ma taraka wa ma lam yafalhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, waxul loolu. Lu mu leen tere la wax, bàyyi leen ko. Kon loolu jàpp naa ne leer na. Su ko defee ñu ñëw ci beneen tomb bi nag nga xam ne moo indi coow li, mooy kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Yonent bi dafa wax ne kullu bidaatin dalaala. Damay firi zahirul xadis. Moo tax gis nga Yonent bi li mu rawee nit ñi bari na. Waxam dafa laaj ñu sharxu ko, mais doo ñëw rek jël rek daal di yóbbu noonu. Jigéen ji sax dana togg laax ba noppi, wax ji laax bi laaj ñu ràcc ko upp ko, ñu ràcc ko upp ko pour man koo jëfandikoo. Mais yonent bi, bi muy wax kullu bidaatin dalaala, faa boolewu ci yu baax yépp, ndax ku ne xam ne ne tomb alquran kay biddaa la waaye du réer, biddaa la waaye du réer. Yonent bi dafa wax ne kullu bidaatin dalaala, bépp biddaa ak réer la. Loolu mooy zahiru hadis bi. Ñoom nag boo nee zahir ak baatin, ñu indi kii zahir ak baatin amul, te ñoom ñi koy wax am nañ zahir am baatin, ñépp am zahir am baatin. Mu ne kon kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, bépp biddaa ak sànku la, sànku gu ne safara la jëm. Foofu al imaam an-Nawawi moo sharhu Muslim, hadis bi nekk ci Muslim, al imaam an-Nawawi moo leeral affaire bi naka la. Al imaam an-Nawawi dafa wax ne xadis bi aamun maxsuusun la, xadis bu mat a déglu la. Al aamul maxsuus mooy wax ju matale ba noppi am luñ ca jublu, wax ju matale ba noppi am ñuñ ca jublu. Comme misaal bii, déglul xadis bi: kullu aynin zaniyatun, kullu aynin zaniyatun. Loolu lu muy tekki ci wolof mooy bépp bët day njaalo. Bët yépp, ah, bëtu yonante yi nag, keneen koo tudd ku dul yonante yi ñu werante kook yow, mais yonante yi, ndax ñoom seen bët dana njaalo? La chaque seen bët du njaalo. Kon ñoom génn nañ ci kullu bi. Ni bëtu yonent bi génnee ci kullu boobu, al bidaul xasana noonu la génne ci kullu bidaatin dalaala. Ñu ñëw ci baatu kullu, kullu ci boppam, ñu lijjanti kullu, parce que problème bi mi ngi ci kullu. Ñaari kullu dafa am, dafa am kullu mutlaqa ak kullu muqayyada. Kullu boo xam ne dañ koo boyal, nga xam ne bu ko Yàlla xasee ba tudd rek bawul dara, ak kullu boo xam ne dañ koo tënk, nga xam ne dafa am yemukaay. Mais bala may ñëw ci kullu bu mujj bi, ndax kullu bu mujj bi boo ko xamee rek gindeeku. Kullu bu njëkk bi moo yomba xam, mooy kullu boo xam ne bu ko Yàlla waxee rek wala yonent bi wax ko bàyyiwul dara. Comme lan? Sunu Boroom dafa wax ci Alquran ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Yàlla mën na lépp. Ana loo naan Yàlla mënu ko? Kon kullu boobu dañ koo itlaaq, dañ koo boyal, bàyyiwul dara. Ak lan? Wallahu bi kulli shay'in alim, Yàlla xam na lépp. Kullu boobu itam dañ koo itlaaq, bawul dara. Ak wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba, Yàlla ne na lépp dama koo enregistré. Kon bàyyiwul dara, amul lu ko rëcc. Lan lañ naan loolu moom dafa rëccoon Yàlla? Amul lu ko rëcc. Kon loolu leer na. Léegi nag ñu ñëw ci kullu bi nga xam ne moo jafe. Waaw, kullu bi nga xam ne moo jafe, te mooy sunu Borom dafa wax ci Alquran ne, ñu déglu aaya bi: kaddabat qablahum qawmu nuuxin wa asxaabu rassi wa thamuud wa aadun wa firawnu wa ixwaanu luut wa asxaabu al aykati wa qawmu tubbain kullun kaddaba rusula fa xaqa waid. Sunu Borom dafa wax ci Alquran ne nitu yonente Yàlla Noox ña weddi woon nañ, asxaabu rassi weddi woon nañ, samuud weddi woon nañ, aad ak Firawna weddi woon nañ, ixwaanu luut weddi woon nañ, asxaabul aykati weddi woon nañ, qawmu tubba weddi woon nañ. Mu teg ca ne kullun kaddaba rusula, ñépp a weddi yonent ya. Ah, kon yonent Yàlla Noox kenn gëmu ko woon. Yonent Yàlla Noox kenn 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 gëmu ko woon, waaye amoon na ñu ko gëmoon, dañoo bariwul rek. Mais pourtant sunu Borom dafa ne kullun kaddaba rusula, parce que taxlib la, dafa jël li gën a bari. Dafa mel ne rek fii ci Sénégal dañ naan Sénégalais yi nii nangam lañ mel. Ah, Sénégalais yi de dañoo nangam, daal di leen wutal weneen wenn melo. Est-ce que Sénégalais yépp ñoo mel noonu? Déedéet. Li ngay wax dafa am ñu bari ñu ko mel, mais ñëpp meluñu noonu. Buñ ne woon tey Sénégalais yi dañoo fonk julli, wu Sénégal noonu lañ mel, dañoo fonk julli, mais am nañu fonkul julli. Léegi loolu mooy amun maxsuus, mooy wax joo xam ne dafa làmb ñëpp ba pare ñëpp bokkuñu ca. Loolu mooy kullu buñ tënk.
Beneen misaal mi may joxe, sunu borom dafa wax ci Alquran ne: wa id qaala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyi almawta, qaala awalam tu'min, qaala bala walakin li yatma'inna qalbi, qaala fa xud arbaatan min altayri fasurhunna ilayk, summa jcal ala kulli jabalin minhunna juz'a, summa ad'uhunna yatiinaka sa'ya, wa'lam anna Allaha azizun hakim. Ba sunu borom di wax yonente Yàlla Ibrahim ne waj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, montagne bu ne teg ca ab cër ci picc yi. Ndax yonente Yàlla Ibrahim dafa topp montagne yi ci àdduna bi yépp, bu ci nekk mu bii mu teg fa tànku picc, bii mu teg fa bopp ba, bee mu teg fa loos wa, bee mu teg fa gag ba? Ndax noonu la def? Pourtant ay montagne yu néew rek la tànn, te pourtant sunu borom ala kulli jabalin la ko wax. Kon kullu boobu moom itam muqayyada la, kullu bu ñu tënk ngi noonu. Beneen bi ci des mooy wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin gasba. La Xadir waxoon Moussa ne ci kanamu fii, ci kanam nii am na benn buur bu fa nekk boo xam ne day siif bépp gaal. Ndax gaal yépp lay siif? Xanaa gaalee nekk foofa rek. Mais kulla safinatin la wax de pourtant. Kon kullu boobu dañ koy taqyid. Kullu yi ñu taqyid, boo koy jàng ci hadis du jeex, boo koy jàng ci Alquran du jeex. Kon daanaka mën nañoo indi benn misaal yem ca te jàll ci beneen point. Beneen misaal bi rek daa yéeme moom, mooy sunu borom dafa wax ne kullu nafsin dhaiqatul mawt. Dafa wax ne kullu nafsin, bépp bakkan, moo xam nafsu nu la neex nga koy firee nag, yaa xam sam piri yow, waaye man bakkan laa wax. Kullu nafsin dhaiqatul mawt, bakkan bu ne dana mos dee. Loolu la sunu borom wax. Ñuy seet kullu boobu, waa dañ koo itlaaq wala duñ ko itlaaq. Yonente Yàlla Isa dafa wax boroomam ne ko taalamu maa fi nafsi wala aalamu maa fi nafsika. Mu askanale nafsu ci Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne dañuy wax ne kullu bidaatin dalaala, di ko itlaaq noonu, ñoom dañoo waxoon ne dañ lay tere nga taawil, bul taawil. Kon ñoom it buñ taawil fii taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsika, maa fi nafsika ji bu ko kenn taawil, nañ ko bàyyi noonu.
Abonné leen